Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baal àq ci bis bu sell bi nga xamante ne bii moom la ñu génn, muy bisu tabaski. Fu waay mën a nekk di ñu seetaan, jàppal ne fekk nañ la fa nga nekk, jox la suñu loxo, di la baalu àq bu baax a baax. Diourbel Production nag, ku ko xam xam ko ci ay événement yu mag. Diourbel Production, ku ko xam xam ko ci ay làmb yu neex. Wante dañoo defati lu rëy, def la nga xamante ne bii c'est une première ci histoire u làmb. Man li may dem làmb yépp, li may seetaan làmb yépp, li may couvrir làmb yépp, maa ngi soogaa gis ñetti drapeau ñu tuddee ko kenn nit. Waaye nag Olof Njaay dafa wax ne boo gisee dara, daraa ko waral. Te nit boo naan xaw ma nu ma koy def rek, na mu la def, loolu moom moo ko waral. Loolee tax Jal Confiance mi nga xamante ne bii moo jiitee Diourbel Production jël ñetti drapeau jagleel ko Maam Soxna Gueye alias Catalina mi nga xamante ne bii moom mooy responsable événementiel fële ca Siat. Maam Soxna nag, yaakaar naa wax ci moom répétition la, ndax lu ñu wax ci moom rek fekk na nit ñi wax ko ba pare. Jigéen la wante jàmbaar la, di une femme de fer, di jàmbaar yi fàkk tëdd, di jigéen ja nga xamante ne bii newul su ma doon góor. Macha Allah, ñu tuddee ko làmb fii nga xamante ne bii nag fii la juddoo, màgge fi, yaroo fi, mu fekk fi baax baax fekk ko fi. Mu ne ma Mbaye Babacar, gannaaw waa Ndakaaru dañ may tuddee làmb, may ànd ak samay nit fa nga xamante ne bii fa laa fowe, fa laa defee planning, fa laa planning kii aay, fa laa defee li nga xamante ne bii moom mooy sama enfance. Ku ma fa tuddee làmb dama ciy gën a kontaan, dama ciy gën a bég. Wante avant ñuy sori rek, dañuy jox ki nga xamante ne bii mooy Caara Ngiraan, mu ubbil ñu jotaay bi. Moom ku ko xam xam ne moom mooy géwalu sama jigéen bii di Maam Soxna.
Ñeeño.
Waaw, bi noonu mu ubbil ñu jotaay bi, ñu soog a dugg nag ci li nga xamante ne bii moom mooy remise de drapeau bi.
Bés bii nga xamante ni nii defe naa bii mooy deuxième édition. Ah, Zal suñu waa ji production tuddee ko sama jàmbaar ji nga xamante ni man jàmbaar laa ko tudde, di tubaar fakàlla macha Allah, jigéen ju man góor. Ah, Maam Soxna Gueye di xale boo xamante ni dafa bëgg bawal, ndax bëgg bawal mënut a weesu li mu def, tëj këram Ndakaaru, ñëw tabaski si fii ak yaayam di way juróom bu jigéen wee ci biti, ñu di ko wooyee soxna Aminata Lo. Kon nag Saliou, soo jëlee bés bu tedd bi jël lu mat ñetti drapeau, daaw nga defal ñu benn, tey nga ni ñetti drapeau ngay boole, ndax ni nga mel ak jëmm ji toog, yal na Yàlla daf cat, yal nañ eggali bis bi ci jàmm ak salaam. Di leen sant, di leen gërëm, xam ne tudde ngeen ku mën a tudde bés, ku ko mën nag, ku ko miin, ndax barki démb rek lañ loolu la njaareem def ay kaar fàq fekki ko Ndakaaru, càmmiñam lu baax ja tudde ko bés boo xamante ne tubaar fakàlla macha Allah. Man keroog damaa jombe, ndax képp kuy communiqué traditionnel, communiqué nu dimbali leen ma, sama njàng soriwul, communicateur traditionnel ak képp kuy géwél ci réew, ci Ndakaaru rek ak li wër Ndakaaru rek, keroog teew nga ca bésam ba Ndakaaru, barke Serigne Touba Mbacke. Kon kuy baax Yàllaa la gën a baax. Ak sama jàmbaar ji daa baax, jigéen ju man góor a ngi nii, Maam Soxna Gueye sama waay jaa ngi nii, Gaynde Njaay mbara wàcce ngi nii toog. Kon yow buñ la tuddee ñetti drapeau, mérito nga ko. Ah, ajaratu Kumba mbaa daan Fall la ñuy wooyee sa maam. Ku fi daan dugg néegu góor rek moo daan cuub say mbubb. Ajaratu Kumba mbaa daan Fall ay sa maam, moom lañ duppee sa doom jee taxaw di Kumba mbaa daan Fall. Kon yow Gueye ab bari loo baax doyut. Alaaji Cheikh Gueye sa baay, soxna mi la tëlloo mais toog la ñuy wooyee sa yaay. Soxna barki démb rek nga jóge Espagne, waa France di la xëccoo, waa Italie ni boo ñëwul ñu mere la, nga def escale fu nekk, ku ne nga ñamal ko. Kon yow Gueye yaa baax, yow ñëpp am ci yow yéene, yow ñëpp la bëgg. Ku ne xam na ne tabaski metti na, ma fa naanee jaay sonn lool, ci nelaw nga ma yee, waaye yow lu ma jàppale ma koy bàyyi ñëw. Yow fa ma woo ma wuyu la, boo nee ma nañ dem ma dem, boo nee ma nañ toog ñu toog, boo nee ma jógal ma jóg. Waaye Saliou, yàlla na nga yeggale sa sama Gueye abari sama waa ji yaa ma te tudde drapeau. Te billaay Saliou, bu subaa di nga kontaan, kontaan noon nga daaw, waaye wallaay bii di ñëwee dàq, ndax nag soxna waajal na bés bi de, te xeebu la de. Waaye nag Saliou yaa baax, ndax yaa ngi ci marché Njaarim bi dimbalee, bu ñëw nga jox ko bagage mu yóbbu. Yaa ngi dimbali sama gars yi de, yaa ngi wàcce bagage macha Allah, conteneur yi wàcc, ngay dimbali xale yi ñuy daan seen doole, te loolu rek la ñuy sàkkoo ko baax. Saliou yaa baax, doxal leen.
Léegi nag dañuy def rek lu dul jël kàddu gi jox ko Maam Soxna, moom mi nga xamante ne bii moom mooy borom bis bi. Maam Soxna, gannaaw ba ñu lu nuyoo, Dañ lay bàyyi kàddu gi nga wax ñu yëg-yëg bi ci bis bi lan la.
Bismillahi rahmaani rahim. D'abord dama leen di nuyu yéen ñi fi teew yëpp ak site yi fi nekk yëpp, ndax duma mën a lim kenn bàyyi ñi ci des. Di kontaan aussi ci teewaayu Caara Ngiraan, comme ni mu ko waxee, ndax moom bi ñuy xale la ba léegi, ak Zal mi nga xamante ne sama xamee ak moom yàggul. Li ma doon wax Bamba Faye rek ci arène nationale, ma ne ko ñi ma liggéeyal bëri na, teg ci ay millions yu bëri seeni loxo, mais yow dangaa gore. Xam nga gore yombul. Waa te Zal dafa bokk ci ñooñu, day nit ku am ngor, day nit ku am ngor. Xam nga nit dina la defal teraanga te fekk mën nga ko defal sa bopp, mais geste bi rek ak fee bi dafa neex ci xol. Zal weeru koor du jot te dajalewut vaisselle indil ma Dakar ni ma yaay umel lii koor. Pourtant am naa lu ma ko jëndee, mais ndeysaan yéene rek ak yëg-yëg la am ci man. Donc Zal nit ku baax la. Yow aussi Babacar pareil, bi ma lay xam yàggul, fekk ñun ñoo dëkk ñun ñëpp Jurbel. Tey balaa may nangul jaamur ca Dakar, ndaxte foofa nee naa la liggéey ak sëy rek moo ma fa bàyyi, waaye balaa may nangul benn promoteur ci yeneen région yi, je préfère nangul ko ñi dëkk Jurbel, ndax aw ma lu sut njaareem, ndax sama yaay ngi ne fi la dëkk, fi la juddoo, fi la màggee. Sama papa doomu Ndar la woon ñëw fi, waaye baaxam ak yiwam tax na mu toog Jurbel ba lang fi nekk Bawol Bawol, te Ndar Ndar la woon. Kon Jurbel am na mbóot mu fi nekk. Ma juddoo ci koñ bi, yaroo fi, màggee fi, te defuma fi lenn luñ may xeebe. Kon war naa fee mën a woote bis, samay xarit wuyu ma, ma dem wuy ji Zal.
War nga fee mën a woote bis, say xarit wuyu si la, nga wuyu ji Zal. Suba naka nga fas yéene ñëwee? Ku xam Catalina xam ne jëmm la ja nga xamante ne bii bu jógee Sénégal ay jóg, bu jógee Ndakaaru jóg, bu jógee Bawol jóg.
Waaw, dëgg la, comme niñ koy defee saa su ne rek. Xam ñun ay Baay Faal lañ. Ñun mënuñu bokk ci kër Cheikh Ibra, laal ci dereti Cheikh Rafal ba pare te duñu terale. Dinañ añ, dinañ bernde, doog a dem stade. Waaw, dinañ añ fii, naan suñuy boisson King ak Tampico, door a dem stade wuy ji Zal, ànd ak sama ay copines d'enfance, ndax man Yàlla dafa def moom man mënuma xëccaan ay xarit yu bees. Donc ñi ma màggandool, xale ndoondoon ak ñoom, ñoom lay àndal pour ñu dem stade. Te incha Allah dinaa ànd ak samay mbokk, samay sœur, samay cousine, ànd ak sama ay copines, sama ñeeño bi dégg nga li mu wax sànq, ñu dem wuy ji Zal stade. Te defe naa dugg ca stade boobu du lu may tiit, lu may ragal, ndax yàgg naa fa daw athlétisme, kon miin naa stade ba. De passage ma koy remercier Fara, ndax moo nekkoon sama prof. Donc dinañ ànd en copine en masse dem wuy ji Zal, ndax ñun yëfi Baye Fall rek ñu ñor. Waaw, suñu lépp rek dañ koy teg ci cadre bu Baye Fall rek. Waaw, ñun gëmuñ lu Cheikh Ibra. Waaw.
Sànq ma dégg nga ne sa diggante ak Zal diggante la ba nga xamante ne bii diggante waajur la ak doom.
Dëgg la.
Parce que man Zal bëri na li ñuy ànd. Événement yi muy organiser yëpp, mën naa ne promotion bi yëpp sama loxo la koy teg. Mais mënul wax ñaari wax te waxul sama yaay Catalina. Seen diggante yéen ñaar.
Waaw, loolu booy xool yiw la rek ak respect, parce que tey góor gu ne yaakaar naa bu gisee jigéen yaay rek la ko war a woowe, ndax ñun ñooy yaay. Li ma naan jigéen su bonee ci kër, kër ga yàqu na. Ñun yaay lañ, ji soxna lañ, lépp lañ, mag lañ, lépp lañ. Mais yaay li tax mu koy woowee, ku góor gu am respect ci nit mooy woowe nit yaay. Maanaam tey jii moom xam na ne jigéen a ko jur, xam na ne tey jii jigéen moom moo ko kii, moom moo ko ëmbal ay doomam. Looloo tax mu jox cër jigéen di woowee ñëpp yaay. Dëgg la, matuma ko yaay di war a, parce que mënuma ko jur, waaye yaay laa ci moom ci cadre jigéen. Te du moom rek moo ma koy woowee. Ba ci usine bi may liggéeyee am na ñu bari duñ ma woowee sama tur, yaay rek lañ may woowee. Ñoom ñëpp yaay lañ may woowee. Kon voilà, kon ça veut dire que ni góor boobu am na cër ci jigéen. Góor bu amee cër ci jigéen rek da koy yëkkati. Te dafa bokk ci góor ñi jox jigéen cër. Te loolu sant Yàlla la. Loolu sant Yàlla bu wër la.
Suba xam naa jees ner yeeg palmaan yeeg lafiyaa yi dina génn.
Waaw, sañse moom dina génn. Ndax suñu yëf la. Dañoo judd fekk suñuy waajur di ko def. Mu nekk suñu deret, ñu màggaale ko. Amuñu dara nag. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla ba fuñ ñu woo daal, buñ taxawee dinañ xam ne wuy si nañ. Waaw, te xam nga tey li tax ma gën a tee nangu turu yaay bi ma Zal di woowe, man maamu sëñ Saalu lañ ma tudde, soxna Jeng si la libaas. Donc sama baay mën naa ne tey lépp njaxate ñoo ko defal. Tey sama papa tuddewul benn doom lu jub ci waa njaxate. Man tey am naa beneen sœur bu ma bokkal benn turandoo, ñu tudde ñu maam soxna Jeng si la. Te kooku tamit waajuram bu jigéen sëñ Mbàkke Jaxatee ko jur. Te ku ne xam ne ne sëñ Mbàkke Jaxate Ak waajuru Serigne Saliou ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la, soxna Fatou Jaxate.
Soxna Fat Jaxate. Donc kon Serigne Sall mi bu taxawee ni ma yaay, war na.
Dëgg la, hasard amul.
Maamam laa, yaayam la, ndax sëñ Saliou Mbacke yaayam, maamam yëpp moo doon yaayam, muy soxna Jeng si la libaas. Waaw, daf nekk sama papa chaque jour su may wax daa am yow ku baax laa la tudde. Tey boo sa turandoo doon dund, jàngalekatu alxuraan ngay doon, ndax daara la yoroon. Donc dañuy ñaan rek la nekkoon ci ñoom ci barke, yàlla na was ci ñun. Waaw, ñaanuñu yàlla daal di nekk ci lenn lu bon lu nuy xeebee, wala ñuy nekk ci lenn loo xamante ne suñu waajur ba fa mu tëdd xolam dina metti ci moom. Parce que sama papa dafa nekkoon nit ku baax, nit ku yiw, nit ku am teraanga te wanewu ko. Léppam da koo jël rek delloo ko Serigne Touba ak Cheikh Ibra.
Macha Allah.
Waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi rek mooy d'abord, tout d'abord, di ñaan yàlla fii ngeen ma fekk sama kër yaay, sama yaay, yàlla may ko gudd fan ak wér, gën a wéral ay cëram, bàyyee ko ak ñun ba ci kanam bañ koy weer di ko weri. Di remercier aussi sama sœur yi nga xamante ne ñëw nañ jullee si ak ñun démb, ak sama petit frère bi sëñ Mbacke Jaxate ki ma leen doon nuyoo léegi. Di remercier aussi képp koo xam ne sama copine nga, en commençant par Thiaré Ngiraan, ñoom Kiné Diaw, Mbëggee, Awa Sarr, su may lim benn jong ki ma doon woo léegi Dakar, Mbuur lay jógee di ñëw. Maanaam ñoom ñëpp ñu ngi préparé wu pour ñëw gunge ma ci bis bi. Ay ñoom aada yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi préparé pour accompagner ma ci bisu Zal bi. Donc kon maa ngi remercier ñëpp daal, ak site yi nga xamante ne aussi ñoom ñëpp ñu ngi fi. Seen liggéey rafet na ci làmb ji. Tey ragal naa ne su làmb suuxul carrément, site yi am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom ñoo jaay produit bi. Kon amuñu fayu waa site yi nga xamante ne ñu ngi ñëw di jàppale làmb. Waaw, j'invite tout le monde daal, waaw.
Macha Allah, merci beaucoup maam Soxna alias Catalina. Nee naa ko yow maa faali kumba ndaak tax ba mooy sa maam balaa mosaa dégg fukki bal ak ñaar ni tuy. Nee naa la géer ña ca ndaak ak géwél ña ca ndaak benn lañu.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, macha Allah. Yow koo gënal ci réew mi gënu la. Yàlla na si yàlla, yàlla na yàlla dolli jàmm ci yow. Dama laa présenté sama benn xarit bu dëkk Bambey Séeréer di tëgg làmb. Ma ne la damaa bëgg ni ngay def ak ñoom Zal Confiance nga def kook nga def kook moom. Nga ne ma Babacar, yow sama frère nga, ko ma booleel dama ciy jàpp. Macha Allah, nga jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax. Ñu lay remercier di ñaan promotion yi gën a yokku.
Waaw kay, maa ngi fàtte parce que Chérif Atxaana xel day fattu. Tey bu ma xamee Zal, c'est grâce à Chérif. Chérif sama rakk la. Tey bi may fréquenté seen kër, xaw ma woon ne sax ki jur seen yaay ak man sama frère papa bokk benn baay. Ma jël leen taf leen ci sama bopp, ndekete ñoo bokk benn maam maak ñoom. Muy nit ku baax, di xale bu yiw, nekkul Dakar rek wuti ay xarit yu bees, topp lu ñuy tere. Dafa ñëw am jom, dëggal boppam. Tey moom moo ma mettre en rapport ak Zal mii tey. Waa, di nit ku baax te dina teew ca làmb ja incha Allah. Yàlla.
Ayca, jërëjëf maam Soxna Mor Yande bu Konkong TV, di sama rak, di sama xarit, di ku mën liggéeyam. Du ñu def rek lu dul jox la kàddu gi nga def témoignage ci diggante Zal ak maam Soxna Guèye. Suñ paree nag soog a jox Zal kàddu gi, ñu soog a tëj.
Mbay, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Saliou Confiance. Maam Soxna, maa ngi lay nuyu. Sànq bi ñu dugg see nee nga gañe nga ma, dangaa xam ko baax, te ko xam ko baax bu yàggee ñu xam la ci mbaax.
Dëgg la.
Serif Atxaana Fall moo ñu boole.
Macha Allah.
Xëy na temps biñ gisante bariwul.
Dëgg la.
Muy nit ku am diine, di nit ku baax. Ay jëfam wër njaarim. Yow it say jëf wër na àdduna. Say jëf dem na ba ci keroog weeru koor yi bi muy jàppale ndongo daara yi ci social yi mu doon def. Keroog Poisson King ba tey moom laay naan, ndax man damay farat, damay solidarité. Keroog moom la doon jàppale ndongo daara yi.
Dëgg la.
Defe naa ne wër nañ jaarim, bari na ci daara yoo xam ne dem nañ fa. Kon tey fii nga teg sa tànk gën koo continuer. Ñun nag ku laal làmb laal ñu, yaa ñu laal, ndax ñun làmb rek la ñuy topp. Waaye nag di sant Saliou Confiance, def na lu rëy, ndax ñetti drapeau xalaatut kenn ku dul yow. Kon say jëf moo wane. Wallahi azim, di Zal di nit ku baax, di nit ku gëm liggéey. Mënoon ngaa dëkk Bawol fàtte Bawol, ñun Bawol la ñu am, njaareem la ñuy tiitaroo. Waaye tey wane nga ne Bawol Bawol nga. Am na ñoo xam ne tukki da leen di soppi, waaye yow mii doo koy soppeeku. Kon ñu ngi sant waa axlu làmb yépp, di wax ne faaw ngeen jàppale soxna si, ndax ay jëfam wër na àdduna. Maa ngi nuyu waa axlu làmb yépp. Mbay Babacar, liggéey bi lépp rafet na, yow wax nga lépp. Dañuy dolli rek ci ay yu baax yi nga xam ne ni maam Soxna Gueye mu ngi koy def fii ci diwaanu Njaareem. Saliou Confiance.
Naaw bu ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñ ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu képp ku ne ci plateau bi, képp ku ne fi rek toog, muy Mbaye Babacar, muy sama yaay maam Soxna, nuyu Thiara, nuyu la yow, nuyu vraiment caméraman yëpp. Waaw, boo nee Kaggu ne Lamine, waaw Mor, ñun ñëpp daal on est ensemble, parce que tey lii moo Njaareem. Fekk yàlla dëgg la bëgg. Bu nee Njaareem tey ñii la, te xoolal lépp lu Diourbel Production nekk tey ñii ñu ngi ca. Te ñëpp xam ne tey temps bi xat na, ku nekk am na lu mu war defi, mais ba leen wooyee dañ xam ne carrément ne boo nee Diourbel Production ñoom ci leen bokk. Te bu fekkee yàlla dëgg bëgg itam ñii itam ñoo Diourbel nag. Boo xoolee bi ñu fi nekkee xam ne ñoom siisante wuñu, làqalante wuñu, defalante wuñu dara, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ni fi mbay tooge tey jii, ni la fi Lamine di tooge, ni la fi kay tooge, ni la fi kay tooge, tey ñoom ñëpp presque, ñoom ñëpp benn lan presque Diourbel. Kon ñu ngi leen di ñaan ñoom tam li nekk ci lu baax yàlla neen ci yàlla gën a jàppale. Man de yàlla xam ne nit ñi dañ naan dama féete ak ñoom, sincèrement parler, ñëpp dañ ne man dama féete ak ñoom, ndax lu ma nekk nu ko ca, te vraiment ñoom ñoo baax. Kon vraiment maa ngi sant bépp presse rek bu ñëw fii teew ak bu teewul yëpp maa ngi leen sant, parce que ñu bari sax dañ fay julul mais pare nañ pour ñëw. Waaw, vraiment di kontaan ci comme ni wax léegi Serigne Arxana Fall. Kooku su ma xamee sama yaay yaakaar naa à grâce moom la.
Dëgg la.
Moo déplacé wu yóbbu ma ba këram présenté ma, te yaakaar naa boobu léegi réccu ma. Su ma demee ba am fii taxawal ay combat arène nationale à grâce moom mi la ak Serigne Arxana Fall, loolu yombul. Waaw, vraiment sant daal yow Mbaye awma sa fay, comme li wax rek lépp programme bu ma am parce que yaakaar naa ne li ci ëpp sa loxo lay nekk, yaakaar naa mosu ñu def dara réccu ko. Waaw, vraiment sant sama yaay baax, sant sama Moussa Fa Ndiaye, sant képp ku nekk rek Diourbel Production, boo nee Samba Ndaw, Bara Bungel Jonn, xam nga Bas Thiam, bu ma limee damay juum. Profité sant sama waa CNG ñëpp, rawatina sama papa Etienne Ngom, aw ma fayam, vraiment lu ma nekk ma nga ca.
Sa diggante ak maam Soxna.
Non, sama diggante maanaam man moo la wax dëgg mooy man mënutuma comprendre cofeel bi may yëg ci moom, fekk yàlla dëgg rek la bëgg. Barki alxuraan nekkul loo xam ne damay imaginer la.
Nit ku baax la de. Dëgg la.
Su ma xaalis bàyyi ci moom yàlla mu àgg fa ma jëm.
Rawal wallaay xam naa loolu.
Man xaalis boobu ci kenn, man sant naa yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Man képp ku may àndal te yàlla taxul man ànd bu bëggatuma ko.
Wallaay.
Dat nag réew boo ci nekkee bokk ci. Li war mooy ñi nga xam ne yàlla def na ñu nekk ay jàmbaar, ñooñ il est temps fépp lépp ci lépp loolu war a mën a jàppale ci communication ak ci la nga xam ne mooy la nga man nga jàppale ci loolu rek laa seq amul leen. Comme li may Cheikh Arf Arxana, comme Cheikh Thiam Ndëri, comme sama Adja mère Dior Dior Diagne député.
Dëgg la. Wallaay. Moo may jox de joxuma ko de.
Ay ñi la ñoo xam ne tey ji yàlla moo boole ak ñoom te lu yàgg la.
Ça c'est vrai.
Alal boole wu ñu, xaalis boole wu ñu, parce que fii bu caaxaan jeexee ku fi alal itam Lamine yaa koy lekk yaag say mbokk nag.
Wallaay dëgg la.
Fekk yàlla dëgg la bëgg. Yéen ñi mën a yéen xaalis boole wu ñu, te lu ma woote ngeen ne fa. Kon au moins noonu laa mel ak sama yaay.
Dëgg la.
Waaw.
Pourquoi nga jël ñetti drapeau? On ñuy gis làmb bu amee ñu jël grand combat bi tuddee ko kenn, combat spécial bi ñu tuddee ko kenn, deuxième combat spécial bi ñu tuddee ko kenn, nga jël ñetti drapeau yëpp tuddee ko Mame Soxna.
Non, xam nga loolu boo gisee mu am mooy tey jii nit ki su fekkee ne maanaam nit ki nu mu toll rek noonu la ay jëfam war a toll. Sincèrement parce que man bëgguma ko tudde làmb ci stade mu ñëw dafa fekkante kenn ñu naan wàcceel drapeau bi, drapeau diw la, wàcceel drapeau, déedéet.
Macha Allah.
Yàlla xam ne neuf combats yëpp moom laa ko nar a jox, mais dama xam ne wàccee bi chaque jour nit ñi wàcc dem di présenté wu day metti.
Dëgg la.
Ci laa waxtaan staff ne ma saa loolu mënul nekk mini mini, kon nan ko joxe trois yi. Ma ne ko ah man de su ma yéene woon mooy neuf yëpp dama koy defal drapeau.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee vraiment, te li ñu ko yéene moo raw loolu.
Dëgg la.
Jàmm rek dañ koy ñaanal. Profité tam sant King Boisson.
Waaw, surtout.
Surtout Harmonia, parce que tey jii
Waaw.
Tampico.
ñoom tey yàlla xam ne démb sama kër, suñ kër Touba, sama yaay dafa kontaan, sama mag yi fan yëpp kontaan.
Incha allah.
Yaakaar naa bi ma ne cëpp ci boisson yi ma yónnee police laa njëkk a jaar bàyyi ko fa, jox waa police, waa police naan. Comprendre nga, ñoom itam di ñaan ñeen ak ñeen ñaan sama koñ daayaan noonu, sama kër Touba fépp vraiment. Ak itam ñi nga xam ne ñoom laa seqal ñëpp ci làmb, yaakaar naa ku ci nekk tey jii yëkkati naa dara teg sa loxo, loo xam ne tey jii teg King moo ko waral. Ñoom ñëpp tey yaakaar naa Tabaski ku ci nekk sa kër moom la def. Kon loolu yaakaar naa ne ñooñu awma ba jeex na, kon noonu kon jeex na,
Macha Allah. Ba ci man mii de xale yaa ngay sango kii boisson yi.
Su ma xëyee tey suba jëlaat
noonu la demee. Waaw,
Waaw.
profité comme Toro de Wesel Malick Sy sama xarit la, góor na sax ma ci profité moom itam papam dafa gaañu bu yàggul, ma di ko wax ne ko muñ rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, yàlla na ko yàlla yokk xol muñ.
Amin amin.
Macha Allah, macha Allah.
Ku mel ni Sall Kaffrine moom itam daf may jàlle, daf may jàppale bu baax. Kandji Production xam nga ko, moom lépp la ci ñun, kenn amul fayam.
Boroom baax la.
Profité itam di jaale sama papa Etienne, mooy sunu grand bi génn àdduna, grand Samsung bu yàggul. Vraiment ñi di ko jaale Sénégal yépp, di wax ay soxnaam, di wax ay doomam nan muñ, nga xam ne àdduna moom noonu la. Vraiment grand ñu ngi koy jaal, di ko jël lépp na di ko teg ci loxol suñu papa Etienne. Waaw, di sant képp ku nekk Diourbel Production rek au ma sa fay kaw ba suuf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, am na solo.
Waaw.
Ay ca mi ngi noonu Mor. Kon léegi war nañoo mën a yëkkati jotaay bi. Jaajëfal leen ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun di ñu seetaan ci Leewtoo TV, Diourbel 24, Baol Com ak Konkong TV. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di gën a wax sénégalais yi Dem leen gën a consommer King Boisson. Mooy boisson bi nga xamante ne bii moom la sénégalais yi taamu. Boisson bi nga xamante ne bii, macha Allah.
Mooy buuru.
Waaw, mooy buuru boisson yi. Jeex na tàkk, mi ngi noonu. Te yaakaar naa ñi ko ñam ñëpp xam na ne King Boisson moom mooy buuru boisson yi.
C'est vrai.
Waaw, Tampico nag dafa ñëw joggati affaire yi. Tampico moom dafa mel ni retour Tampico dafa am doole.
Alaaji Baara ci teg loxoom. Tampico moom, Alaaji Baara moo ci ñaan.
Mi ngi noonu.
Moo tax boisson bu mën a ñëw. Day metti rek, day dem bàyyi ñu fi.
Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla daal.
Macha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Mbay, suba amateur bu dagg billet amee na la bitel, amee na la bitel boisson.
Dëgg.
Déggal loolu.
Waaw, sincèrement par affaire yaa ngi sama kër tege.
Macha Allah.
Te day sedd guy ci suñu borom.
Macha Allah. Macha Allah.
Merci.
Ay ca, mi ngi noonu. Ta yaakaar naa harmonia ba tamit lépp lu jëm ci wàllu fóot wala setal kër ak waaw, mi ngi noonu, fóot ngemb xale yi moom moo ci mën.
setal kër ak fon ngem
Mbokk yi, King Boisson daal ngi noonu, Siyaad ngi noonu, Tampico ngi noonu. Di leen wax yéen sénégalais yi, xam ngeen njëriñ li nekk ci biir, xam ngeen secret yi nekk ci biir. Gën yéen a ngi koy consommer nag, mais damaa bëgg ngeen gën koo consommer, ndax ci biir réew mi lañ koy defaree. Consommer local la, amul benn effet secondaire, macha Allah.
Yàggul ci port bi.
Mi ngi noonu, yàggul ci port bi de.
Lépp c'est naturel.
Ci usine bi lay génne léegi, ñu livrer leen ko léegi.
Ngeen naan.
Ngeen naan léegi, macha Allah, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Santal maam Maguette ak maam Jaara aw ak ñaareel.
Waaw.
Te xam nga Tabaski dafa gàtt.
Waaw.
Gis nga maa dama dem salaamaaleykum, fa laa leen bàyyi.
Waaw.
Yaa yay de.
Vraiment itam sant waa sama waa koñ, waa Ndaayaan, waa Sandi Poste, parce que tey samay jabar ñëw fi, waaye lépp lu nekk kër ga programme ñoom ñoo ko géré.
Macha Mi ngi noonu.
Aw ma seen fay. Sama dëkk village waxal jàmm comme noonu, aw ma seen fay, macha Allah. Waaw, vraiment sant naa Jurbel gépp.
Ayca.
Mais xam nga tam Maguette ak maam Jaara comme noonu, aw ma seen fay.
Ak nobaate.
Ma dem kër ga yóbbu, ah yow tam yaa
Joxe la def.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.